Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الورى ما أكرم الإسلام إن لم يشترى. طقت الحكومة والحكومة إن طقت يوما تقابل بالفؤاد كما جرى. مست بكل كرامة أعداؤها وبمشيها تمشي الحكومة قهقرا. علموا بأن الدين يقوى بالأولى. Te mooy yéen ñi fi toog. جعلوا العقيدة معلما لن يخسرا. ولذاك يعتبرونكم بدراهم. Enveloppe de 10 000 yeeg enveloppe de 15 000 yeeg, يعتبرونكم بدراهم. إن الدراهم رزق من قد خلق الدرا. Kon nag قوموا رجال الله مثل محمد والآل بل أصحابه أسد الترى. فتحوا المشارق والمغارب كلها لا بتشيق وتكدر والكرى. Kon nag قوموا، فإن لم تقوموا فموت الدين مقترب. إن القيام لكم أولى العبادات. ماذا يضركم بشر حكومة قامت أضل خيانة ما أغدرا. L'heure est grave. La gravité de devenir ne saura empêcher des personnages de musulmans convertir. ماذا يضركم بشر حكومة قامت أضل خيانة ما أغدرا. Kon nag تركنا البحار داخرات وراءها، فمن أين تدري الناس أين توجها؟ إن الكلام لفي الفؤاد، إنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jéggalu si kàddu yi ñu bëgg a yëkkati. Ku nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog, di ko wax asalaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan nuyu bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande bi mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yal na ko sotti ci jëmm yi tedd yi de. Xam naa du ñàkk ñu jagleel si nuyoo bi sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadine Mountakha.
Ñun bu ñu firi ay ayat, ay ahadis, mooma kooku du lu ndaw, foor na, màgg na. Di ko ñaanal Yàlla saliman muafan muatan min ay naat idaynaatu laa dar kawriyun naa nam fal maqaayifu kullaha nu'maanu. Dafa mel ni mawdo bi mooy mawqifu shabab fil mujtama, bi maanaam lan mooy rôle jeunesse ci société bi. Di nuyu mbokk yi ñu àndat, Omar wax na ko léegi, ak soppe Cheikh jugee sa daara ja pour assister lii. Kooku te itam du lu ndaw, kooku ku la ko mënal, mënal na la lu bëri. Yal na Yàlla fay leen seeni jéego, barki Yonent bi ak xale daara ji yëpp nga xam ne ñoom ñëpp jugee neen sa daara ja pour ñëw ànd ak ñun. Loolu du lu ndaw. Yal na Yàlla may leen xam-xam te ànd ak barke, barki Yonent Yàlla Muhammad. Xam nga moom dafa mel ni ndaw daa mel ni Yàlla naal bi mu njëkk am moo nekk mbindeef, mais Yàlla mbindeef la mujj bind, parce que mbindeef Yàlla da ko war a teral, te comme que daf ko war a teral, bu ko bindee il faut mu am fi mu ko wàccee. Léegi nag naal bi la njëkk am, mais balaa koy bind il faut mu am lu mu bind ba pare doog a bind mbindeef. Mais nag naalal mbindeef la Yàlla njëkk a am si kuntu kanzan muxtafiyan, kuntu kanzan muxtafiyan, wala kuntu kanzan lam uraf, fa ahbabtu an urafa, fa xalaqtu xalqan fa bii taarifuni. Yàlla ne kuntu kanzan, ceci trésor boo xam ne lam uraf, kenn découvrir ma, fa ahbabtu, ma am choix, an urafa, ba ñu découvrir ma, fa xalaqtu, ma créé xalqan yonent Yàlla Muhammad, fa bii si yonent boobu noonu taarifuni lañ may découvrir. Kon amaana naal bi mu njëkk am mooy mbindeef, mais naal boobu moom lay mujj a bind. Lu tax moom lay mujj a bind? Mooy dina bind asamaan ba pare, bind suuf ba pare, bind doj ba pare, ba pare doog a bind mbindeef. Pour su bindee mbindeef, mbindeef gi ak kaweem ak teddingaam ak tiraangaam mën a feeñ. Moo tax mu ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insana innahu kana zaluman jahula. Yàlla ne bind naa mbindeef, mais nag jël naa sama amaana bëgg koo jox doj mu bañ, ma bëgg koo jox asamaan mu bañ, ma bëgg koo jox suuf mu bañ, mais ma jël ko jox ko mbindeef. Xam nga alif laam miim daalikal kitaab, alif gi aliful wuxdaaniya la, laam gi laamul wujdaaniya la, miim gi miimul maxluuqaat la. Yàlla si aliful wuxdaaniya ak laamul wujdaaniya ak miimul maxluuqaat la jël transféré ko si wa tiini wa zaytuun wa tuuri siniin wa haadal baladil amiin ba laqat mu taxaw foofu noonu, parce que si aliful wuxdaaniya la jël transféré ko si laamul wujdaaniya, laamul wujdaaniya mu transféré ko si miimul maxluuqaat. Léegi moom moo fi nekkoon di al wuxdaaniya, léegi mu jógee si wuxdaaniya ñëw si wujdaaniya. Kon am am na, bu am amee mu jógee si wuxdaaniya ñëw si maxluuqaat, kon mbindeef am na. Léegi nag laam googu noonu moom la transféré si laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin. Mais nag mu ne comme que mbindeef balaa ma koo bind pour war koo jox mission, si innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi, il faut ma am lu ma ko jox, il faut mu découvrir ñett ma doog ko jox mission. Te mooy wa laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat. Il faut mu découvrir ñett, te mooy bani aadam ak hamalnaahum fil barri wal bahri ak wa razaqnaahum mina tayyibaat. Bi maanaam bani aadam mooy ma am liberté, wa hamalnaahum fil barri wal bahri mooy ma am légalité, wa razaqnaahum mina tayyibaat mooy ma am fraternité. Bi maanaam nit boo ko joxee mission te amul liberté, amul légalité, amul fraternité, addina tukki. Il faut mu am liberté ba li muy def Da koy def bi maanaam ak ni mu ko bëgg a defee. Li muy wax daf koy wax kem ni mu ko bëgg a waxee. Li muy defar daf koy defar kem ni mu ko bëgg a defee. Xamoo ne ñàkk liberté moo ñu sonal ñun waa Sénégal. Ñu naan dañoo am ay président yoo xam ne 1960 ba léegi amuñu liberté, te bu ñu amul liberté dina tukki. En même temps amuñu légalité. Bi maanaam nit da nga war a am légalité. Yàlla ne balaa maa dénk mbindeef mission, il faut mu am légalité. Bi maanaam légalité mooy il faut mu am ak yemoo. Li muy séddale ku nekk rek da koy jox ak ciiram. Ku moom 10 dërëm dina ko jox 10 dërëm, ku moom 5 dërëm dina ko jox juróom, ku moom 100 francs dina ko jox 100 francs. Après mu am légalité. En même temps dafay am fraternité. Fraternité mooy al uxuwa, mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Léegi su boolee liberté ak légalité ak fraternité, Yàlla ne ko léegi nag am nga capacité pour ma dénk la mission si inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Yàlla na pour nga xam ne mission bi mag na, mooy daf ne dama ko dénk suuf, suuf décliné, ma dénk ko asamaan, asamaan décliné, ma dénk ko doj, doj décliné, léegi mayen ko nit. Parce que asamaan bi muy décliné roomu roowu taadul la, te roowu taadut bu ko Yàlla santee sañ naa bañ. Suuf bi muy décliné roomu roowu taadul la, te roowu taadut bu ko Yàlla santee sañ naa bañ. Doj bi muy bañ roowu taadul la, te roowu taadut bu ko Yàlla diglee sañ naa bañ. Mais fële mu ne ko fa qaala laatiyaa tawhan aw karhan qaalataa ataynaa taa'i'iina. Fii mu ne leen ñëw leen topp ma si forcément ak si bu leen neexee, parce que foofu seen roowu taqdiree la, te roowu taqdiree sañul bañ. Kon ba ñu bañee roowu taadul la, mais bi ñu nangoo roowu taqdiree la. Yàlla na ne laqad maa góorgóorlu, maa góorgóorlu ak sama bëgg-bëgg ak sama yitte, xalaqnaa ma dal di créer al insaana nit, ma créer ko fii ahsani taqwiimin, ba nga xam ne bu xoolee ñooy bind kem moom di jëppi boppam. Li Yàlla bind yëpp muy maxluuqaat, nit bu si xoolee boppam du ko jëppi. Yàlla ne maa ko def, mais summa si diggante bi defee naa ko, mais nit bañ na. Summa si diggante bi ma bàyyiloo ko xel, mais nit bañ na. Si ma doon ko si tuubu ilallaahi tawbatan nasuhan, nit bañ, dugal boppam si innal insaana li rabbihi lakanuudun. Ma dugalaat ko si qu anfusakum, mais nit bañ, dugal boppam si innal insaana li rabbihi lakanuudun. Léegi ba mu nekk si dimension fii ahsani taqwiimin nag, ma génne ko radadnaahu, laa ko dévier si asfala saafiliin. Léegi ma dévier nit fi ma ko bindoon mooy ahsana taqwiimin, léegi dama ko dévier si asfala saafiliin. Xam nga ne mu indi kuunu xiradatan xaasiin. Bi mu génnee si fi ahsani taqwiimin laa ko dugal si kuunu xiradatan xaasiin. En même temps mu indi ka annahum xusubun musanada. En même temps mu indi kuunu xiradatan xaasiin. Bi maanaam nit bi ko Yàlla bindee ba pare na ko demal, après défier ko, mais nit déggut, dugal boppam si xatama Allaahu alaa quluubihim. Yàlla défier ko, na ko dugal si tuubu ilallaahi tawbatan nasuuha, mais nit déggut. Bi ko Yàlla défier nag, yóbbu ko si kuunu qiradatan xaasiin, yóbbu ko si kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Mais nag ila lazina amanu, ndere ña dabaatal, ñi nga xam ne défier naa leen, ñi dabaatal, ñooñu moom damay dugal si wa tiini wa zaytuun wa tuuri siiniin wa haadal baladil amiin. Gis nga bi ñu dabaatalee, ma génne leen si kuunu qiradatan xaasiin, génne leen si ka annahum xusubun musanada, dugal leen si wa tiini wa zaytuun wa tuuri siiniin wa haadal baladil amiin. Wa tiini wa zaytuun baytul laxmi la, te baytul laxmi tiinu ak saytuun moo fa nekkoon. Mu namm si yonentu Yàlla Muusa, yonentu Yàlla Isa mi nga xam ne 33 at la dund, mais dangay xool mission matal na ko si 33 at. Yaa uxta Haaruna, maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, qaala inni Abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aynama kuntu wa awsaani bis-salaati wa zakaati maa dumtu hayya wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Mais wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma yub'asu hayya. Isa seetal na yaayam. Yaayam moo nekk Mariam. Te Mariam, grossesse su jigéen, Yàlla mu ngi ko dëxëñ si Mariam. Mariam, miim gi 40 la, raa 200 la, beneen miim gi di 40, mu nekk 280, yaa di 10, mu nekk 290. 290 mooy tolloog 9 weer ak lu teg. Jigéen ëmbam bu dee ëpput, manqué wut, du romb 9 weer. Léegi Yàlla dëxëñ ko si yonent Yàlla Isa. Après mu am yaay te amul baay, pour mu am lu mu bëgg a jàngale si mission Isa. Kon Yàlla leeral na mbiru Isa si yaayam. Isa en même temps seetal na yaayam. Nee leen: inni Abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyya wa jaalani mubaraka. Nee na man jaamab Yàlla laa, Yàlla def na ma nekk yonentu bu ñu barkeel. Mais ñett laa fa soxla, mooy nee na salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma yub'asu hayya. Nee na Yàlla dina ma jàmmal kere ba may judd, Yàlla dina ma jàmmal kere ba may faatu, Yàlla dina ma jàmmal kere ba may dekki. Mu nekk ñett, mu nekk court terme ak long terme ak moyen terme, mu nekk synthèse, mu nekk thèse ak antithèse, thèse ak antithèse ak synthèse. Xam nga ndaw bu nekk war naa dund ñett, war naa dund thèse ak antithèse ak synthèse. Xam nga ñu jàng l'école ba am bac, ñooy dem université, bu ñu demee jàng fa ba war a def seeni doctorat, ñu ne la: yow sa doctorat si lan nga ko def? Nga ne ko man sama doctorat dama ko def si nangam. Léegi pour nga bind doctorat, il faut nga boole ñett yi, mooy di am thèse bi ak antithèse ak synthèse. Thèse bi moo nekk problématique, mooy bi ngay dund yow ndaw bi, mooy dund ñàkk xam-xam bi nga dund, ñàkk alal bi nga dund, jafe-jafe bi nga dund, ñàkk teggin bi nga dund, ñàkk fidélité bi nga dund, ñàkk moralité bi nga dund, ñàkk sincérité bi nga dund, moo nekk thèse bi. Nga ne léegi sama thèse bi, ñàkk xam-xam, xam naa ne du continuer. Ñàkk alal, xam naa ne du continuer. Ñàkk teggin, xam naa ne du continuer. Ñàkk fidélité, xam naa ne du continuer. Ñàkk moralité, xam naa ne du continuer. Ñàkk sincérité, xam naa ne du continuer. Nga ne léegi bàyyil ma dox. Su ma doxee jógee si thèse bi dugg si antithèse bi, nga duggee antithèse, nga ne man ndeke li ma jàppoon de du dëgg. Ndeke man war naa am xam-xam, ndeke man war naa am alal, ndeke man war naa am teggin, ndeke man war naa am fidélité, ndeke man war naa am moralité, ndeke man war naa am sincérité, ndeke man war naa jëriñ dëkk bi dara, ndeke man war naa jëriñ département bi dara, ndeke man war naa jëriñ région bi dara, ndeke man war naa jëriñ dëkk bi dara. Léegi bi nga ko téyee nag, moom nga téye di dox, jóge si thèse bi dugg antithèse, génn antithèse dugg synthèse. Bi nga duggee synthèse nag, léegi nag xam-xam am na, léegi alal am na, léegi teggiin am na. Nga dugal sa bopp si addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Addabani, yar na ma, rabbi, sama borom bu xoon fenn ak caaxaan, fa yéenam bu rafet ànd ak sama dignité, ahsana la armée ta'dibi, samay teggiin. Yonent bi ne Yàlla yar na ma, mais nag Yàlla yéenam bu rafet si man ànd ak sama dignité moo tax ma yaru. Ba pare mu ne ma: wa innaka la ala xuluqin Azimin. Léegi takkal naa la médaille. Boo takkee médaille nag, médaille bi jël ko nga génne ko dem si penc mi. Mu nekk laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla yar na ko, takkal ko médaille, na ko nag toppal. Léegi nag demal si penc mi nga nekk ab royukaay. Léegi yow jeunesse bi, bi nga ñàkkee xam-xam, génn ñàkk xam-xam, ñàkk alal, génn si ñàkk alal, ñàkk fidélité, génn si ñàkk moralité, génn si ñàkk sincérité, génn si. Léegi nag nga dugg si synthèse bi. Léegi xam-xam am na, léegi alal am na, léegi fidélité am na, léegi moralité am na. Léegi nit ku nekk, jeunesse bu nekk rek war na koo rey si yonent Yàlla Isa. Te fekk nag 33 at la dund. Wala nga dabaatal la di dabaatal ba dugg si wa tuuri sinin. Wa tuuri sinin mooy tuuri sinin sa Égypte. Te Yàlla namu si yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Pour yow ndaw bi nga jël modèle mu yonent Yàlla Moussa, parce que moddu baaxul. Gis nga ndaw du jël moddu, mooy wala takun ka saahibil huuti. Yàlla wax yonent bi ne ko bul nekk moddu, parce que moddu baaxul, nekkal modèle. Mooy wattabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikina. Nee na ko bul nekk moddu, mais nekkal modèle. Kon ndaw du nekk moddu, mais day nekk modèle. Mooy ndaw boo xam ne mu ngi si dara, te la mu nekk boo ne ko lan la, du am ay argument yum la ko argumenté. Dinaa gis naa diw sàngam rek mu def ko, ma def ko. Gis naa diw sàngam rek mu wax ko, ma wax ko. Bi ma naan ndaw du sukkandiku si foofu noonu. Waftakir fii muntahal husni allazi anta tahwaahu tajid amral jalal. Gis nga yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, Yàlla yonent bi ne ko bul nekk moddu, mais nekkal di modèle. Mais yow ndaw bi, jëlal Moussa mu nekk sa moddu. Xoolal Moussa, wala maa jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii anzur ilayka qaala lan taraanii mais walaakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqaa. Xoolal Moussa si itteem, xoolal Moussa si bëgg-bëggam, xoolal Moussa si ak jàmbaaram. Kon ndaw bu nekk war naa roy Moussa si jàmbaaram, wala roy Moussa si bëgg-bëggam, parce que himmatul insaani xaayiratun an jamiil akwaani. Bi maanaa puissance nit moo kawe bépp puissance, bëgg-bëggu nit moo kawe bépp bëgg-bëgg, parce que lu fi gis yëpp nit a ko defar, te li fi gis bi maanaa nit a ko defar, te li fi gis moo feeñ. Kon nit moo ëpp li feeñ, kon sa bëgg-bëgg war na ëpp li feeñ. Xoolal Moussa ne ko Yàlla, dëgg la, jóge naa sa rendez-vous fa, léegi dama am benn soxla, mooy arinii anzur ilayka. Am naa benn soxla. Soxla bi lan la? Mooy wan ma sa bopp ma gis la. Yàlla si fullaam na ko lan taraanii, kooku moom du jàppandi, mais walakin am naa benn solution, mooy unzur, nal xaaj rek ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii. Boo xoolee si doj bi, bu dee doj bi déplacé wut, danga ma gis. Bu dee nag déplacé na, doo ma gis. Wax ma pour ndax Moussa gis na Yàlla wala gisul Yàlla. Bi ma naa itteem ak bëgg-bëggam yóbbu na ko mu la Yàlla ne ko Yàlla wan ma la ma gis la. Kon yow ndaw bi waroo taxaw ne lii mënuma koo xam, ndaw du ko wax. Lii mënuma koo am, ndaw du ko wax. Lii mënuma ko lijjanti, ndaw du ko wax. Jugal rek nga lijjanti ko. I'malu, soo ko defee rek, fa sayara laahu amalakum wa rasuluhu. Jugal nga dem util xam-xam, jugal nga dem util alal, jugal nga dem util métier. Après la des nag nga bàyyi ko ak Yàlla. Xoolal Moussa, Yàlla ne laa tudrikul absaar, parce que woowa yudrikul absaar. Yàlla ne man bët du ma gis. Ñu ne ko lu tax? Mais dama ëpp la moo tax bët du ma gis. Moussa ne ko xam naa loolu, mais wan ma sa bopp. Soo ma nee sa bopp rek, Yàlla na ko du jàppandi. Mais nag nal xàjj sa doj ba, bu fa doj bi nekkee nga gis ma, bu fa nekkut ma ne soo maa gis. Waaye nag falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali rek ja'alahu dakkaa. Yàlla nee na bi ma defee tëjali, amaana sama leer moo fa feeñ, amaana sama suwar moo fa feeñ. Yàlla ne doj bi mokk na. Bi doj bi mokkee, Yonent Yàlla Moussa dal di xam. Moo tax falammaa afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'miniin. Kon bul taxaw ne lii mënul nekk, bul taxaw ne lii mënuma koo xam, jógal nga dem pour mën koo xam. Xoolal yonent Yàlla Moussa, nekk na rasulan nabiyya, mais gis na benn waay ba nekk sa gannaaw, mais nag wa allamnaahu min ladunnaa ilma, Yàlla xamal na ko xam-xamu luduniya, mooy xam-xam boo xam ne diggante moom la ak Yàlla. Mais Moussa nekk na rasulan nabiyan, mu ne ko nag hal attabi'uka alaa an tuallimanii mimmaa ullimta rushda, qaala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Moussa wax Xadir na ko: man ndax duma la topp nga xamal ma li la Yàlla xamal? Mu ne ko non, yow mënoo ànd ak man, maanaam sa capacité mayu la nga ànd ak man, parce que man damaa xaw a bëri ay problème. Moussa na ko: wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi xubra? Maanaam man maa bëgg xam, man maa bëgg am, lu tax du ma muñ? Mais Xadir na ko: fa in ittaba'tanii falaa tas'alnii an shay'in hattaa uhdisa laka minhu dhikraa. Gis nga, boo ma toppee, bul ma laaj dara ndere xamal naa la dara. Moussa na ko: dinaa d'accord sax, satajidunii insha Allahu saabira wala a'si laka amra. Wallaay dinaa la topp, te bu ma la toppee doo ma sew dara. Moussa na ko acca, après ayo ñi dem. Mais li nga si jàngee moo tax, xoolal Moussa nekk na rasulan nabiyya. Xadir li gën a siiw mooy benn jaamu Yàlla la, waliyu Yàlla la, du rasul, du nabi. Mais Moussa ànd na ak njabootam pour seeti Xadir, pour topp ko, mu xamal ko benn xam-xam boo xam ne Yàlla moo ko xamal. Kon yow ndaw bi, yow xale bi, bul toog, bi maanaam bu la rëy jàpp, bi maanaam bu la tayal jàpp, bi maanaam bu la yaafus jàpp. Jugal nga dem xami dara, jugal nga dem ami dara, jugal nga dem mani dara. Parce que nit, il faut mu xam dara, wala mu am dara, wala mu man dara. Nit ku Yàlla bind ak ñaari noppam, ak ñaari bëtam, ak ñaari tànkam, ak ñaari loxom, war naa fexe ne lii maay ki ko xam. Bu fexewul loolu, mu ne lii maay ki ko man. Bu tollul foofu, mu ne lii maay ki ko def. Ñett yi ndaw bu nekk war na ko bàyyi xel. Mais Moussa xam na ne il faut mu wuti ko. Mu ne ko léegi xaaral ma topp la, parce que tayal baaxut. Da'i takaasula fil xayraati tatlubuha, fa laysa yas'adu bil xayraati kaslaan. Utlubil ilma wala taksal, fama ab'adal xayra ala ahlil kasal. Xam nga yow ndaw bi, bul tayal, moo xam si xam-xam, jógal uti ko. Yow ndaw bi, bul tayal, moo xam si alal, jógal uti ko. Mais nag ut ko ak dignité, ut ko ak fidélité, mais ut ko ak moralité, mais ut ko ak sincérité. Parce que alal jarut nga def loo warutoon a def, en même temps jarut nga ba loo waroon a def. Wa qana fa fii baabil qanaatu raahatun wal yaxsi mimma faata fol man lapp. Dëgg la, uti ko kem ni nga ko war a utee. Dëgg la, sàkku ji ko kem ni nga ko war a sàkku jee. Mais bul def mukk loo warutoon a def, mais bul ba mukk loo warutoon a ba. Moo tax yow ndaw bi, xoolal si Moussa, nekk na rasul, nekk na bii bi maanaam mooy am na ay soxna, am na ay doom, mais dem na ba xam ne manqué naa dara. Parce que am ay soxna ak am doom taxul laa uti dara. Parce que mbir du wees fii, dara du wees. Dama koy xalee daara yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 40 at la am, Yàlla doog ko yónni. Mu am 23 at nekk sa daara ja. Moo tax mu ne minal mahdi ilal lahdi, parce que du wees. Lu dul wees nag, jamono bu nekk rek uti ko, bis bu nekk rek uti ko, waxtu bu nekk rek uti ko. Wala yow ndaw bi, boo xoolee si yonent Yàlla Moussa, après nga mujj ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa faruha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha. Léegi da ngay dox, da ngay dox, da ngay dox di dem ba mu ni ka shajara tayyiba. Léegi bi nga jaaree si scénario bi, dundu thèse ak antithèse ak synthèse, dundu court terme ak long terme ak moyen terme.
Léegi nga mujj ka shajaratin tayyibatin, da nga mel ni garab goo xam ne garab gu teel bi naa garab gu am puissance la. Te nag asluha, cosaanu garab gi, saabitun, aji sax la. Te wa faruha, ay résultat am, fi sama, mu ngi si asamaan. Tuuti dana jënd ukulaha, ay résultat am, kulla hiinin, bis bu nekk, kulla hiinin, waxtu bu nekk, kulla hiinin, moment bu nekk, mais biizni rabbiha, mu ngi koy defee si ndigal ak boromam. Léegi boo doxee scénario bi, jaar si wa tiin wa saytun, jaar si wa tuuri siniin, jaar si wa haazal baladil amiin, ba nga fa génnee dund si court terme ak long terme ak moyen terme, génne fa dund si thèse ak antithèse ak synthèse. Léegi Yàlla dugal la léegi shajara tayyiba, mooy léegi li nga doon wut am nga ko, parce que ñetti état yëpp jaar nga fa. État bi nga war a jaar sa njëlbéen jaar nga fa, état bi nga war a jaar sa digg ba jaar nga fa, état bu mujjanteel ba jaar nga fa. Yàlla nag ni ñëwal ma fay la ka shajara tayyiba. Léegi yow ndaw bi nga mel ni ko garab goo xam ne garab gu tee la, mooy bànqaas. Garab boo demee cosaan ba mu ngi si suuf, bànqaas mu ngi si kaw, meññite fi bii def na nii, bii def na nii, bii def na nii, bii def na nii. Léegi yow ndaw bi war ngaa fexe ba sa njëriñ, waa côté bii dañ ko gis, waa côté bii dañ ko gis, waa côté bii dañ ko gis, waa côté bii dañ ko gis. En même temps mu nekk asluha saabit, mooy fi mu nekk day nekk fu dëgër, fi mu nekk day nekk fu sax, fi mu nekk day nekk fu am puissance. Loolu bu amee rek, tuuti ukulaha kulla hiinin. Su amee léegi say résultat day feeñ waxtu bu ne, say résultat day feeñ moment bu nekk. Loolu pour nga dégg ko da ngay xool xale bi, casque bi mu, Bluetooth bi mu sol nii. Bluetooth ñi ngi ko créé 1994, ñi ngi ko créé si réewu Tugal yi. 1994 lañ ko créé. Ñi dem 94, 95, 96, 97, ñu jël ko tur tuddee ko Bluetooth. Bluetooth, Bluetooth langue anglais la. Bull mooy firi bula, tuuf mooy firi bëñ bi, maanaam borom bëñ bu ñuul bi. Ki ko créé, bi mu koy créé, moment boobu noonu dafa toogoon di liir benn téere. Téere bu moo liir, fekk fa téere mu ngi jàngale benn buur boo xam ne dafa nekkoon Danemark. Buur bi nag Bluetooth la tuddoon, parce que mooy dafa nekkoon buur, mais si bëñ yi daa am benn bëñ boo xam ne bëñ bi dafa bula. Te xam nga buur soo amee ayib, duñ ko woowee ayib bi, dañ ko mujj def ko ak woy, ñu naan ko borom bëñ bu bula bi. Léegi bi mu jàngee téere bi noonu, ba mu demee créer Bluetooth, tuddee ko Bluetooth, mooy buul mooy bula, tuuf mooy bëñ. 1997 lañ ko tuddee Bluetooth. Ki ko créé moo nekk Jaap Hodgson. Mu ngi nekkoon société bu ñu tuddee Ericsson. Mais xam nga, xoolal, 1997 ba tey mu ngi am. Moom mu ngi nii sol ko. Boo xoolee keneen mu ngi ko sol, boo xoolee keneen mu ngi ko sol. Boo demee Gambie fekk ko fa, nga dem Mauritanie fekk ko fa, nga dem Niger fekk ko fa, nga dem Nigeria fekk ko fa, nga dem Mauritanie fekk ko fa, nga dem Côte d'Ivoire fekk ko fa, nga dem Mali fekk ko fa. Kon nekk na ka shajaratin tayyiba asluha saabit, mais wa faruha fi sama. Wa faruha, ay résultat fi sama, du firi asamaan bi naa fi sama, mu ngi si suuf lay firi. Boo jaaree nii fekk ko fa, boo jaaree nii fekk ko fa, boo jaaree nii fekk ko fa, boo jaaree nii fekk ko fa. Kon yow ndaw bi, yow jeunesse bi, xoolal, xoolal, xool bët mi naan nit day xool bët ki ko féetee kaw, mais du xool bët ki ko gën a suuf. Après nga jóg nag pour dox dem fa. Tuuti ukulaha kulla hiin, mooy bis bu nekk ñu ngi jàng Bluetooth, waxtu bu nekk ñu ngi jàng Bluetooth, minute bu nekk ñu ngi jàng Bluetooth. Kon tuuti ukulaha kulla hiin, mais nag biizni rabbiha, ñu ngi koy defee si ndigalu borom bi, parce que borom bu ko créé toon, kon kenn du ko jàng. Kon yow jeunesse bi, xoolal nii bët. Yow xale bi, xoolal nii bët. Yow ndaw bi, Xoolal ñi bët, parce que mënul nekk ndaw du ko wax, wala mbir mi mënul dox ndaw du ko wax, wala mbir mi du continuer ndaw du ko wax. Boo nekkee si ab dëkk, wala nga nekk si ab kër, wala nga nekk si ab région, wala ab département, la ñu créé sa njëriñ na tàmbalee néeg ba nga juddoo, génn néeg ba dugg si kër ga nga juddoo, génn kër ga dugg si koñ ba nga juddee, génn kër koñ ba dugg si dëkk ba nga juddoo, génn dëkk ba dugg si département bi, génn département dugg si région bi, génn région bi dugg si biir réew mi, génn réew mi dugg si continent ba nga nekk. Mais ndaw boo xam ne néeg ba mu juddoo sax jëriñut ko, waxuma la bay jëriñ kër ga mu juddoo, waxuma la bay jëriñ koñ ba mu juddoo, waxuma la bay jëriñ dëkk ba mu juddoo, waxuma la bay jëriñ région ba mu juddoo, waxuma la bay jëriñ département ba mu juddoo. Kooku taxoon na Yàlla ne inni jaayilun fil ardi xalifatan. Xam nga Yàlla bi mu ne inni jaayilun fil ardi xalifatan, xam na ay opposant, mais opposant yi dégguñu. Dañ ne ko atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima te wa nahnu nusabbihu bihamdika. Est-ce que dañ fiy def koo xam ne day yàq suuf, di tuur deret? Mais xoolal Yàlla ak fullaam, mu ni inni a'lamu ma la ta'lamuun. Ñu naan découvrir naa loo xam ne découvrir leen ko. Léegi kon bàyyi leen rek ma am lu ma créé, bàyyi leen rek ma am lu ma def. Moo tax bi mu ko créé ne leen xamal Adama, wa allama Adama al asmaa kullaha, après summa arada alal malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Yàlla ne, Yàlla xamal Adama la ko xamal ba mu tourné na leen malaaka yi, est-ce que xam ngeen lii? Malaaka na lii de xamuñ ko. Yàlla na ko kon Adama xamalal malaaka yi li ma la xamal. Kon da ngay gis ne Yàlla yéena malaaka yi si bu ñu taxawee pour bëgg ko opposé wu. Kon ndaw bu nekk war naa fexe mat Yàlla si xalifa fil ardi. Kooku nag te moo xam côté boo ko nekkee, du si xam-xam kese, du si alal kese, bi naa côté boo ko mën a nekkee rek, fexeel mat xalifa si suuf, parce que fawkum fil ardi, soo ko matee rek fawkum fil ardi. Parce que nit puissance bi ko Yàlla jox ak man-man bi ko Yàlla jox ak xereñ bi ko Yàlla jox, joxul ko beneen mbindeef bu dul moom. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha te wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Ñëpp ay daaba lañ, mais nag mu am xayawaanun naatiq, am xayawaanun xayru naatiq, am xayawaanun saahir. Mais nit li mu gënee yeneen xayawaan yi mooy mu nekk xayawaanu naatiq ak xel mi nga xam ne war na koo jëfandikoo. Xel mi ne Yàlla may nga xam ne moom nga am, xel moomu noonu bu la wàccee nga juddu, màgg, am 20 ans, am 30 ans, am 40 ans, war na am loo xam ne moom nga war a réagir si kaw suuf. Ña xam ne lii mooy li nga fi def, ña xam ne lii mooy li nga fi waxoon, ña xam ne lii mooy li nga fi defaroon. Parce que ñett yi boo ko amee rek, mel na nii am nga loo xam ne def nga loo xam ne war nga koo def, te itam am nga loo xam ne war nga koo am. Boo découvrir ñett yi nag, nga dugg si, ba nga génnee si ñett yi, nga dugg si nawmun naafi'atan bil jismi qad suqiyat nisaaluha bi miyaal qunji wal kahaali. Nga dugg si wala uqilu bi xislaanin tuqaasilu nii walaw daan nii usudul xiila, usudul xiili wal xiili. Nee na maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem di rañaan rek, maa ngi dem di rañaan rek, maa ngi dem di rañaan rek. Mais ba ma demee ba jub fu ma jëm, mooy ba jub synthèse bi, am na la ma seen. La ma seen nag mu ngi may yàqal, mu ngi wax. La ma seen mu ngi yor ay jaasi, la ma seen mu ngi yor ay paaka, la ma seen mu ngi yor lu nekk. Ma ne ko dinaa dem de, dinaa dem de, parce que jub naa dépôt. Moo tax dem na, moo tax dem na moom ndaw bi, dem na moom ndaw bi. Bi mu demee nag ba jël mbir ma, léegi nag téye na ko. Bi mu ko téye nag, wàcc si penc mi. Bi mu wàccee nag, am lu mu war a def.
Kon ndaw bu nekk rek war naa bàyyi xel lii de. Xam naa foofu la ñu daanelee. Léegi téye na ko, bi mu ko téye, téye na synthèse bi, génn na thèse bi, génn antithèse, dugg si synthèse bi. Léegi téye na affaire bi. Bi mu ko téye nag, kon wàcc jot na. Comme que téye na ko ne léegi wàccal. Boo wàccee nga ñëw si penc mi am loo defar. Léegi wàcc na. Nee nag bi mu wàccee nag bay defar, wala uqilu bi xislaanin tuqaasilu nii walaw daan nii ududul xiili wal xiili, parce que fi ma jaar a tax yaquluuna lii fii kan xibaadun wa innama raaw rajulan ajama ani suli. Waaye ma ne dama gis affaire yi moo tax kenn man moo ko yàqal. Kon ndaw bu nekk na baqal lii, jeunesse bu nekk na baqal lii. Kon ñu ngi tuub te di jéggalu. Li leer si Yàlla la, li lëndëm jaam bii doon leeral te mënul leeral. In uridu ila lislah mastataxtu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Jërëjëf, barakallah fiik. Yal na Yàlla barkeel te wéral xam-xam bi. Xam naa ne dinañ ñëw tuuti ci tënk taaliq bi incha Allah léegi nii, waaye dañuy jox suñ mbokk mu yëkkati waale siikar tuuti gaa yi kii su ko.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.